Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak Ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak Général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Muy antidopage bi nga xamante ne depuis combat Modou Lo ba la ak ki nga xam Modou Lo ba la.
Waaw.
Ak Siteu.
Waaw.
Léegi Siteu ñu toog ba jour bi nga xamante ne moom la war a def face to face. Lu tax yëf yi génnul benn programme, ñu toog ba jour face to face.
Ba dernière minute ñu wax loolu.
Ba dernier minute ñu ne Siteu aj nañ ko 2 ans.
Xam nga Siteu aj nañ ko 2 ans boobu. Man dafa am benn encourage boo xam ne dafa am nit ñoo xam ne dañuy taxaw pour yàqal Malick Ngom, président Malick Ngom.
Ah.
Ndaxte président Malick Ngom bu amee defet, ñun séeréer si ñuy am defet. Déggoo ma de, bu amee ndam, ñun séeréer si ñu am ndam. Kon boog am na loo xam ne bu amee wala mu ñàkk bañ a am, am na loo xam ne yenul maanaa. Tey antidopage kañ la daa mos a am si lamb?
Ah, mosuma ko dégg de, xanaa keroog.
Siteu, lan moo tax gars yi yab Siteu? Jalouse la, soxor la.
Kon Kon dañ kaa soxore.
ak iñaan. Ñu ko soxor, iñaan. Ndax lan? Comme Modou Lo rek tollu woon nee na ñu ne dina dem ak du dem ba mu nekk roi des arènes, du neex a dégg. Tey bu ñëwee bëri lu rëy diggante moom ak Modou Lo fii.
Kon daa bëri lu rëy foofu.
Waaw, dafa bëri lu rëy. Lan moo tax gars yi soupçonné ko ne moom dafa Siteu amul biir?
Waaw, langul de, biiram la dangul.
Amul biir te am na mbër yu mag yoo xam ne nii.
Seen biir.
Seen biir ñu lang, seen ween ñu lang. Waaw, gaar waare. Waaw, lu la gaar waare am na ko, yaa ngi ko gis. Boo ko tapé si internet da nga gis combat yi.
Dëgg la.
Dama ne Siteu yaramam naturellement la. Nañu wax dëgg, dañ ko wax te dee. Xam nga la moo gën a bon si liggéey léegi bi, dañuy finance yenn gars yi wax leen si man nga bañ wax teg dëgg bi. Moo tax président Diakhar Diomaye Faye nag jub jubal jubanti, mais ba léegi stade bi dañ jubanti gars yi. Antidopage, man ñaata at laa toog si làmb ji ne gars yi ñu naan ay doom yaaw jaar 2004 ba léegi 60 kilos lay posé. Man lu ma faible faible 60 kilos, su ma entraînement ba taxaw ba takk jaaj yi 60 kilos naa teg benn libre kilo mbaa kilo.
Borom biir bi kan la?
Bari na fi. Dugg si internet nga tapé combat yi.
Ban balaa la ñuy
Bari na, tapé combat du ma tudd tur, waaye bu ñu wéetee maag man la dama xooli diw. Sénégal ma xam man da ba may am coowal di am tur, gars yi amuñu tur. Ba may xew tu toogee YouTube yi xewul.
Dëgg la.
RTC doo ne ma yaa jël waxal. Wala nga war a wax ak kii nekk bitim réew, passe ngay jënd 100 wax ak internet.
Dëgg la.
Kon boog man du ma mbëru internet wala mbëru site pour gars yi xam ma. Man Sénégal yi maa xam. Su ma waxee wax bi day tegu si yoon.
Dëgg la.
Ñaata at laa toog stade ñu ne béykat gars yi ñu naan ma naanu ma doom, gars yi ñu naan ay doom. Ñaata at? Xanaa ko ñoom site la gars yi yëpp, wala waa Lamsar la gars yi yëpp, wala mbëru Pikine. Eumeu Sène lu mu toll? Eumeu Sène ndaama la.
Ñàbb.
Ñaaw. Est-ce que mos na ne dégg Eumeu Sène mos naa daan ay doom wala ay comprimé wala Boy Niang wala Ama Baldé? Waaw, non, du neex a dégg. Kon lan moo tax gars yi yëpp Siteu?
Yalmin.
Xam-xam la moo gën a bon. Gars yi am sa money neexal la. Par exemple jox benn site internet ne demal wax diw mu wax lii, jox ko murin et léegi nga wax dëgg bi, teg raat bi, doo teg raat bi. Léegi fen du defar, day yàq rek. Fen nag, Yàlla ma Yàlla jégal, moo bari si làmb ji. Am sa munin, diw daf may may 20 000, daf may may 30 000 francs, du ma si moom. Bu jalgate du ma wax jalgate.
Xanaa ay chroniqueur la wala ay journaliste.
Bari na chroniqueur yeeg ñii nekk si seen site internet yi di wax lépp, dañuy neexal munin. Te boo naree appliqué foofu, ñu dindi passe boobu, supprimer ko, indi bu ko neex. Loolu moo yàq réew mi. Moo tax président
Boo waxee wax ñu dindi loolu lay dindi indi leen.
Waaw, loolu moo yàq làmb. Am na ñoo xam ay mat ëff lam, lu ñuy wax fii ak lu ñuy wax fee bokkul.
Ah.
Barke am pa gaay.
Tey ñu ànd ak promoteur bi, suba ñu ànd ak promoteur bi, ay chroniqueur yi.
Wax kay bàyyi am pa gaay. Am ñoo xam ne nag Président Diakhar Diomaye sax dañuy dem si ñoom sax ak si ministère yeeg du dóor.
Ah.
Du dóor am pagaille.
Fii ci làmb ji.
Am pagaille.
Ba ay bal.
Ñu nekk si làmb ji. Bari na lool. Ay bari ci dañoo dóor, dañoo yàq, dañoo soxor, dañoo iñaan. Ñoom rek ñu am centaine de millions classe yaaw jaar duñu am la pour lan? Mbëri ndaw yi ndax mënuñu am ay kër wala yor ay kër kat.
War nañoo mën a
Car rapide di lonk première ki deuxième.
Di fëgg.
Li ñu waxante dëgg, ku dee sa ba ndax loolu mooy seen métier. Kon am na gars yoo xam ne boo dee def si ñoom si yenn communication yi, dañu lay hors antenne woo la ba nga ñëw, ñu jox la benn 10 000 wala benn 5000 wala benn 100 000 francs pour nga waxalee ndax su du noonu. Loolu ku bëgg ku wax leen ndax su du noonu, nga dem say famille wala say mbokk ñu communiquer, wala ñu dem ci ñi yor si ñi di wax nga xam ne wax moo tax ñu xam leen, dem leen neexal ñooñu. Waaye ñoom seen communication ak samay communication, communication yaaw jaal ñuy jël, ndax maa ak ñoom bokkuñu.
Du bokk.
Waaw, li ñu waxante dëgg.
Du bokk.
Ku xam yaaw jaal xam nga si Ablaye Wade.
Dëgg la.
Man ku bëgg Ablaye dama bëgg, ku bëgg ab ñaan ma yàlla bëgg may.
Boobu ba tey.
Lan moo tax ma bëgg tafu si waa kër Diomaye yi? Dañoo jox cër Ablaye Wade. Est-ce que tëj nañu Ablaye Wade wala ñu tëj Karim Wade? Dama ne est-ce que dégg nga nguur gi ñun indi nañu Ablaye Wade problème wala indi nañu Karim Wade problème?
Boobu nekk fi woon moo.
Non, dégg non, par exemple, non, dama lay expliquer lan moo tax ma jege leen, ndax xaw leen def li yéen leen jàmm.
Lu tax nga jege leen?
Dañoo bëgg Ablaye Wade moo tax ma bëgg leen.
Te yow ku bëgg Ablaye Wade nga bëgg ko.
C'est fini.
Ku ko bëggul.
Jaaro gauche mu jaar droite, amal sa centaine de milliards nga lekk ko say mbokk.
Konte antidopage yi ñuy wax ñëpp ay kasaaw kasaaw la.
C'est pas vrai. Loolu bi ma ko waxee du léegi, xanaa tey ñu koy soog a wax.
Waaw.
Ba ma nekk stade dema ne bégaay mi ne man naa man ko man yoroo ñaan ni ma doom naturellement laa yor 60 kilos. Loolu ñaati at la? Léegi gis benn mbër dem bi, am na mbër boo xam ne du demati États-Unis de. Man am na mbër yoo xam ne dematuñu Amérique.
Lu tax?
Duñ demati ndax dañuy interdit Amérique. Seen kayit bu ñu nee cëpp, bu ñu nee visa, ñu ne dégage amu fi am pagaay ay mbër. Waaw, dégage.
Dañ faa def njombe.
Dégage ñombe.
Dañ faa def njombe.
Ñombe dégage. Mais heure boo nee cëpp France, tubaab bi ne resté là-bas, ma ne Ndakaaru Abdoulaye il est donné ma teranga. Italie tamit noonu.
Italie boo fa demee lan lañ la koy waxee?
Pronto yaaw, ma ne ko benn mi italiano yaaw, ma ne ko no commercial cool nar bari, ma ne ko barke Sëñ Bamba. Tubaab bi ne ma yaaw, ça c'est quoi? Ma ne ko Ablaye Wade, Karim Wade, Singla ba def dara fi ak tóor.
Sa diggante ak Tapha Gueye Trabaxaan dina neex de.
Ibrahima Mbaye, yàlla na ko yàlla jàppale, dama daan jël suuf ne ma yaaw tra bi xamatul am benn commande ndax yow boobu téye woon naa coow li. Mais boobu waa Fass déjà comme dañu samay dëkkandoo, maa ngi leen di nuyu nag Fassage yaa nag te mbëru Fass yi yaa nañ fa dégg roi des arènes comme mbëru Pikine li ñu déggee roi des arènes quoi, ndax samay dëkkandoo la ñu xam la chaque fois su ma dee dem Fass man.
Mais sa diggante ak moom buñ ko tëggoon fii tey day neex.
Waaw, non, Tapha Gueye numéro 2 suñu combat.
Ñaari jàll
Tapha Gueye numéro 2 suñu combat maa ngi moom ba muy neex 2006 2007 la woon.
Mais léegi neexatul.
Non, instant bi neexatul ndax instant bi day xool lu mu am, man tam ma jaar ni xool lu mu am.
Kon fi ay xarit.
Ndaxte ñoom tam ay xarit lañu ba pare nag. Voilà, gis nga ba pare nag xam nga Tapha Gueye numéro 2 bon jaar na suñu dëkk Njaareem, Jurbel. Waaw, xam nga am ñoo xam ne ñu ne waaw man sama baay champion la, sama baay lii la.
Moom Jurbel.
Waaye man sama maam moo yëg si fos.
Waaw. Waaw.
Ñu koy tëggal tàgg dem tàgg dem tàgg dem ba mu ne meseng si jaww ji ah, baaxul.
Nga ne sa maam la.
Waaw, tàgg dem tàggu dem tàggu dem ba dem si jaww gi ak yëg si kaw fas ba.
tàgg dem, Ah.
Wax moo baaxul.
Mbaa doo toog fi ne mes ci jaww ji.
Laay lay yàllaa ko def ndax ñooñu ay borom xam-xam lañu woon. Tey su fekkoon tax ma diisoon kon roi des arènes baa ngi Njaareem ndax fa laa juddoo. Pa Modou Fall.
Mooy ñaanal Siteu, moo ko yóbbu ci Mara.
Kër Siteu, non, Siteu moom ba pare xam nga Siteu lu mu am lu ne jomam moo ko may.
Yow yaay ñaanal si.
Non, kii day kii man yéen naa ko jàmm nag de, yéen naa ko jàmm.
Kon boo sañoon fi mu ne moom mooy daan.
Non, xam nga nag waa kër Balla Gaye tamit yaayam xam mère Sadio yaayam sama xarit la, xam nga foofu daa nërtal ko comme bu ñu mbër Pikine moom.
International nga.
Voilà, damay nër su fekkoon tey mu doon mbër dëgg ma xala tey su fekkoon tey dafa doon mbër Pikine mu naa ne ah mbër Pikine yàlla na ko yàlla may ndam.
Mais shooting yi génn na de, gis nañ koo xamante ne biir bi moom daa reew a reew a reew a reew a reew, ñu gis koo xamante ne biir bi daa ne ñàbb.
Voilà, léegi nag su ma la woon sama biir.
Waaw.
Di nga réew ba jaaxaan sama biir yaa.
Ma xool biir bi.
Xaaral moo la sama biir naturellement biir 60 kilos. Xoolal biir.
Ah.
2004 ba 2025 60 kilos. Kay dóor ku dóor ku non dóor ku dóor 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 ba dóor ba dóor dóor non dóor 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 un deux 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 trois quatre cinq six sept huit neuf 10 dóor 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 non dóor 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 naa la ma dóor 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 11 12 13 14 15 16. Ah mën nga dóor ba 50 lu xool yi sax non jigéen la sax mais dama bëgg yow nga dóor dóor te am na.
Boo leen am ñoo xamante boo leen dóoree si biir ñu appaat, léeg nga gis mbër boo xam ne day daw jàpp moromu mbërëm.
Te ñu nekk parce que yaa ngi wax ni normal.
Laay lay la laa.
Yaaw nag doy nga waar.
Loolu tax ma ne ba naanu ma doom de. 2004 ba 2025.
Mais balaa nga tàggatoo.
Waaw.
Ñaabu Ndaw ni mu bëree de bërki démb.
Non, Ñaabu Ndaw dama koo mere.
Lu tax?
Dëgg na bokkuñu zone. Man mbëru Pikine laa, dama koo mere. Maanaam xale moo ko téye. Arbitre ne për looy jaayu.
Ragal kuuba kuuba la doon daw.
looy Jaayu. Man la ma bëree diggante moo sama diggante Sonko Tine, man lu tax jaayu ma? Amatul lu may perte sa lamb. Sonko Tine moo bëgg ndam si man, mais na dox dox sama kaw. Moom tamit ay mbokkam téyeloo ko, bëgg yaaw ji yaakaar yaaw ja benn comédien si lamb ji rek day ñëw takk jaajeem rek nga mu daw jàppante yow rek nga jàpp rek daan Dama koo meree, ndaxte boo demee ba mbooloo lamb topp la, nga am loo mel sa biir koñ si géej waaye bëri ay concurrence, da nga war a jël sa combat bi teg ko sa bakkan.
ñaaw ñaar Ñaabu Ndaw daal da nga ko mere. Teg fa jeexal.
Waaw, teg fa jeexal. Man tey fekkoon te nekk woon sama tab bi ma am.
Waaw.
Ak la ma def sama carrière si lamb. Mën naa xeex.
Waaw.
Sama diggante ak américain maa jàpp ngemb la.
Dëgg la.
Fàkkat ma def relation sama tànk.
Dëgg la.
Kon ku jàpp ngemb njool ak ndaamal pour nga jàpp ngemb war na mën a yomb. Bokkul.
Du la jaaxal.
Moo tax combat bi Sonko Tine fu mu teg tànk dama koy lekk wala ma reere ko wala ma añee ko wala ma ndékkee ko.
Ah.
Ba pare góor gi as nda borom ndikku maan ak Mbacke Sall ñoo jàpp si combat bi.
Waaw.
Bu si président Diakhar Diomaye Faye, Sonko.
Da ci jàpp.
Jàpp nañ si.
Ah.
Ndaxte seen patriote bu mag bi nekk Lamine Niass tam nekk bitim réew.
Waaw.
La Cheikh Aaj ak ñoom Lamine Niass génnee seen xaalis jàppale Sonko ne lii kat wàllu Sonko la.
Waaw.
Kon sant Yàlla. Waaw, si yaaw sant Yàlla. Kon damay ñaan Yàlla Sénégal am jàmm.
Tàggatoo.
Pape Diop parking, Baye Fall parking, Mor parking Sacré-Cœur, à face Fall bi noonu, ñoom ñëpp maa leen ñaanal Yàlla wër ak gudd fan. Di ñaanal nag grand baro jaaykatu yàpp ak grand Sebes, waa Buun, waa Pikine, waa Arey Yaaw Diallo, waa Dalifort, waa Pikine, mbëru Pikine bu amati combat maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may ndam ak mbëru Buun ak mbëru Dalifort.
Eumeu Sène
Di remercier nag waa Fass, sama dëkkandoo sa Fass, te ñoom tamit bu ñu amatee combat te bokkul ak mbëru Pikine bu ñuy bëree, Yàlla ñu am ndam, ndaxte Fass fa la am sama teranga. Di leen ñaanal nag seen site internet Yàlla na réussir. Ba pare nag président Malick Ngom na jéem a xoolaat yàqkat yi.
Entourage Mu segg leen.
Na vérifier ko yàqkat yi.
Na xool.
Ndax tey mënumaa ñëw ci biir làmb ji, ñu war maa jox blouson, jox ñu ma blouson, bàyyi ba kee ñëw ñu jox ko blouson, loolu muy niru.
Du yoon.
Ma ñëw ma war a dugg, ñu naa ma tey na wala wow na, nañ bàyyi yooyu. Man champion la si làmb ji, man kase man sama kase ay wecce la président ma bàyyi si làmb.
Jërëjëf.
Kon yaawu jaal day yokku ga. Kon boog maa ngi ziar waa Sénégal bi, ñaan nag seen site internet.
Waaw.
Yàlla na yokk lool te réussir.
Amiin.
Yàlla na yokk te réussir. Fu gars yi déggee baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko fu Yàlla déggee. Man bokk ma ak mbër yi di nga xam ne ñuy wër média yi di wax, man damay bëree di daan ba Sénégal nangul ma lu ma doon. Moo tax ku ma mënta bëri ñu xam ne yaawu jaal mi ka dooleem 0 sur 0 la, waaye caay caay ba foo ko nag maa dàq bëri làmb Sénégal, maa dàq bëri. Kon boog Sénégalais yi di ziar nag sama doomu Serigne Karim Meïssa Wade ak Nafi Diallo PDS.
Kan? Waaw.
Di sant nag grand bureau garde corps Ablaye Wade bu bureau ak Laye Dieng, ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ak Ablaye de France. Di ñaan Yàlla Ablaye Wade, yal na Yàlla guddal ay fanam, yal na ko Yàlla yokk si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alquran karim, Yàlla yokk leen lool te réussir. Di ziar waa Sénégal yëpp. Kon boog gaañi, waaw, sant Yàlla, macha Allah. Waaw, sa kaw sa kaw ñaar.
Takk fi benn.
Waaw.
Dem ba Casamance, drapeau chef de l'État, tàggoo drapeau chef de l'État, nga dem takk fa jabar.
Yàllaa ko def, taal bu Yàlla taal sànna mat gën fay ko. Waaw.
Gisante rek boobu da jaay ndékki.
Ah wa kon boog barke Sëñ Bamba, barke Sëñ Bamba.